Salaamaaleykum sama mbokku profane yi, dalee nag jàmm ci seen jotaay bu bees ci wàllum droit pour profane. Man la seen naataango Fagnane Senghor. Tey ñu ngi fas yéene waxtaani beneen jumtukaayu fayukaayu bor bi nga xam ne moom la ñuy woowee dation en paiement. Dation en paiement, article 212 ak 213 bu code des obligations civiles et commerciales moo ko tënk. Moo ñuy xamal ne dation en paiement mooy ki nga xam ne dafa ameel nit bor te war koo fay xaalis. Au lieu mu koy fay xaalis, day daal di xayma li nga xam ne moom la ameel nit koo koy ne ci alal, daal ko jox ci alal au lieu mu ko koy jox ci xaalis. Loolu ñu naan dation en paiement. Dinañ jël comme misaal Babacar bi nga xam ne dafa dem jënd ci Paul benn terrain buy jar 20 millions de francs CFA. Léegi nag, bi muy jënd terrain bi, dafa daal di avance 15 millions Paul, mu war ko deseet 5 millions. Ñu dem ba jëmmi jamono, Babacar amul 5 millions yooyu ne ci wàllum xaalis, waaye am na benn oto buy jar 5 millions. Day dem proposer ko Paul. Bu ko Paul nangoo jël oto boobee jar 5 millions au lieu de jël 5 millions yi ci wàllum xaalis, loolu daal dañ koy considérer comme dation en paiement. Li jar a bàyyi xel la nag, dation en paiement, pour que mu mën a sotti, ki nga xam ne moom la ñu war amel xaalis bi, mooy maanaam moom la ñu war a fay xaalis bi te war koo remplacer léegi alal, day fekk mu nangu ko. Bu ko nangoo, loolu dañuy considérer comme dation en paiement bi am na. Bu ko nanguwul yi tamit, dañuy considérer comme dation en paiement bi amul. Kon pour mu mën a sotti, lépp ci moom la dépendre. Bu ko neexee nangu, bu ko neexee tamit bañ a nangu, dara tënku ko, lépp ci moom la dépendre. Kon nag mbokk yi, ci loolu lañ leen indi loon tey ci wàllum suñu capsule pour profane tey bi buy wax ci wàllum dation en paiement. Ñoo ngi yaakaar ne neexoon na leen te amal na leen njëriñ itam. Ñoo ngi leen di ñaax ngeen baal ñu seen réaction ci commentaire yi ak tamit partager vidéo bi ak aimer ko. Ñoo ngi leen di jox dig daje fii ak semaine prochaine, incha Allah. Jërë ngeen jëf.